Merci beaucoup, madame la présidente. Salaamaaleykum, madame la ministre, ñu ngi lay nuyu, yow ak say collaborateurs yëpp. Xam naa su ma limee sama 3 minutes dafay jeex, moo tax dama jël sama nuyoo teg ci loxol madame la ministre, nuyu ma yéen ñëpp, di rafetlu seen liggéey li ngeen di def ci réew mi. Sénégal yi ñu ngi koy gis, ku soxorul ku ne xam ne yéen a ngi liggéey, waaye koo xamante ne nii moom sàcc ak lubal moo ko ñor, du mën a gis li ngeen di def. Moo tax, madame la ministre, benn moment da ngeen ñoo tooñ, parce que am na ñoo xamante ni tey su amee fit taxaw di wax yéen la, ndax seen yërmaane moo bari, ndax direction yi nga xamante ñu ngi liggéey lu am solo ci réew mi, ñoom jaar nañ sàcc lañ fa nekkee woon. Moo tax ci loolu, monsieur le ministre des Finances, maa ngi lay interpellé ci ay quelques ay bras techniques yu ministère de la Famille et des Solidarités, muy bu ci mel ni César, FSN, les fonds dédiés aux femmes, le DAF, Direction générale du développement communautaire, mais aussi les directions nationales yi fa nekk, la DS, DET ak le DDC. Ngeen xool lu ngeen leen doolelee, parce que boo déggee li ñu fiy wax lépp ay jàmbar la yoo xamante ni ci ministère bi moo ko war a saafara. Donc nag nit boo bëggee mu toggal la ceebu jën, nga jox ko dépense loo xam ne ceebu ñebe la mën a togg, yaakaar naa da nga ko bëgg a sikk. Waaye am na tamit ñu fi taxaw di wax, di sant bu baax ki fi jaaroon, le tueur laa koy wooyee, naan mu fi indi les bourses. Bourses yi waxuñ dafa bon de, mais manière bi ngeen ko doon joxee moo araam, dafa baaxul, ndax da ngay dem ci benn kër fekk fa 10 nit, ñëpp am bourse. Dama daan taxaw gis ku dawal oto gaare wàcc, ñu fekk bourse mu dem ñibbi, kooku méritewul bourse. Donc yéen loolu ngeen war a lijjanti, vous devez raser les murs, waaye wala taxaw fi tey di wax. Am na tamit ku fi taxaw di wax, madame la ministre, dañoo bëgg nga jox nga waxal ñu président de la République ak PM ñu defal ñu audit ci Petrotim. Su boobaa dana am koo xamante ni Taser chaque jour fii taxaw duñu sonal, sonal nañu torop. Bu xëyee diw leel ba mu leer nañ mu ñëw tax fi duñu sonal, jàppale lañ ci mu ndax mu noppi, parce que nag su ngeen liggéeyee li ngeen war a liggéey, mën naa am du ñu egsi fii. Moo tax il faut ngeen wax si ñoom, ndax ñoom justice moo leen mën a régler. Madame la ministre, damay ñëw nag fa ma dëkk muy Linguère. Ñu ngi lay remercier bu baax ci li nga fa def. Wax dëgg Yàlla, am na ay ministère de la Famille yu bëri yu fi jaar, mais taxaw bi nga leen taxaw ñun mosuñu ko am. Moo tax ñu ngi lay sant foofu. Waaye dañ lay wax na la ba léegi am na lu fa nekk te war na faa jógee, mooy dëbb. Madame la ministre, les moulins à mil ñu ngi lay xaar ci Jolof. Appui au daara aussi, ngeen jàppaleñ ci baax a baax a baax. Man moom sax dama tey du ma joxe ay doléance, dañ leen a war a yéen encourager leen, sant leen, gërëm leen, gën leen a dooleel ngeen mën a liggéey. Et te loolu, comme ni ma ko waxee sànq rek, monsieur le ministre des Finances, waaye aussi maison des femmes, case foyer bi nekk Daara ak Linguère, mi ngi ci état de délabrement bu avancé, donc bu ñu yéexee mu daanu. Ngeen fexe jàppale leen bañ gën kii. Maa ngi sant bu baax aussi le directeur de la CNCI, di gis liggéey bi rafet mi liggéey ci réew mi. Waaye madame le ministre, dañoo bëgg ngeen defal ñu audit ci yenn direction yi. Sàcc nga bëri na lool. Voilà, merci.
Merci beaucoup, honorable Khady Sow. Mën nga ñëw jël kàddu. Honorable Grace Faye, mën nga waajal.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Madame la présidente, ñoo ngi lay nuyu. Madame la ministre, ñoo ngi lay nuyu. Monsieur le ministre Serigne Cheikh Diba, ñoo ngi lay nuyu di la massaw. Madame la secrétaire d'État, ñoo lay nuyu. Di nuyu honorable député yi ñu fi fekkee. Madame la ministre, département Mbacké bi nga xam ne moom laa jógee ñoo ma yónni. Madame la ministre, waa département Mbacké am nañ ci yow yaakaar te soxla nañ la nga ñëw fa, surtout ma Touba. Jigéeni Touba jàmbaar lañ, heure bu ñu xëyee fajar la ñuy yeew, ñu ngi ci marché yi, foofu fu ne ña ngi fa di daan seen doole, jàppale seen borom kër yi ak seen doom yi. Kon madame la ministre, waa département Mbacké bëgg nañ nga ñëw. Soxla nañ formation ak financement, ndaxte boo leen financé ba pare nag, boo leen formé nag te boo leen financé te formé woo leen nag dinañ, waaye boo leen formé ba pare financé leen, dinañ la gën a sant, tey dina baax ci yow lool. Kon madame la ministre, waa département Mbacké yàgg nañ laa xaar te soxla nañ la fa bu baax a baax. Bis bu set nag man lañ koy giñ, man sax daal mel ni man la ñuy wax maay ministre bi, ndax wax dëgg Yàlla su ma sañoon nga ñëw fa, ndax ñëpp dañ maa féetaleeg yow. Kon nga ñëw fa dina baax ci yow te dina baax ci man mii tamit nag, wax dëgg Yàlla, ndax bis bu set ay yóbbante day ñëw di jaar ci man naan ma sa yaay ji ñu fa ñëw, sa yaay ji na fa ñëw. Kon waa département Mbacké Soxla nañ la, madame la ministre. Ñu ngi lay gis ci daara yi ngay def ay social yu am solo, te ku ne Touba ne daara, te sëriñ daara yi nekk foofu ay ndongo lañ yore yu tuuti yoo xam ne soxla nañ ku leen jàppale. Kon soxla woon nañ nga dugg tey Touba financé ci daara yi. Soxla nañ ca lépp nag, soxla nañ ca financement dundu, soxla nañ ca financement santé, ndax même xale yi ku leen defal consultation sax fayu Yàlla gën koy jële rek. Madame la ministre, mooy ëpp lu ne. Madame la ministre, bàjjani gox yi ñu ngi lay xaar, soxla nañ la. Madame la ministre, ginnaaw buñ taxawee fii di wax, département Mbacké moo ñu yónni, moo tax ñu taxaw fii di wax. Waa Touba nag am nañ ay député yu mat député, mayatuñ kenn nga taxaw fii naan département Mbacké ak Touba, ndax Touba dañoo am ay député yoo xam ne ñi ñoo leen fi nekkal yu mat ndaw nag, te heure bu ñu fi taxawee dinañ wax lañ war a wax. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, chers collègues. À présent, la parole est à Honorable Grace Faye. Honorable Fatma Mbodj se prépare.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Merci, Madame la Présidente. Bonsoir, la maman nationale. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la sargal, di nuyu sa collaborateur yi nga àndal yépp. Mënuñu lim, ndax nag butéel la mu def rek la sañ ba di xeeñ. Ñuy jaajëfal bu baax sa collaborateur yi seen taxawaay. Di nuyu ministre des Finances ak madame Marie-Rose. Jaaraama les femmes honorables, seen taxawaay mat na. Yow kenn, yéen kenn du leen jam naa ni, ndax nag dañoo mus a gëm suñu bopp. Ñun musuñoo doon jigéen ñoo xamante ni si dañuy manipuler. Tey boo gisee ay jigéen yoo xam ne gëmuñu dara, gëmuñu seen bopp, lu dul defal nga def, waxal nga wax, toog ci ginnaaw sàcc yi. Suñu yow sam naw la jigéen boo xam ne ñépp a ko naw ndax taxawaayam ak détermination. Boo taxawee fii da nga kaa war a féliciter, jaajëfal ko nag bu baax a baax, ndax li muy def, ka mu àndal, respect bi mu ko jox ba tax mu naw ko, naw jikkoom, dénk ko njaboot gi ba indi ko fii mu toog. Fulaam ak faydaam jooju moo nekk.